Salaamaaleykum gars yi, yegg si leen ak jàmm ci suñu chaîne bi di Tuto Baba Design. Maa ngi sant Yàlla, yaakaar naa ni yéen itam yéen a ngi sant. Tey nag dañ xool nu ñuy jéem a defaraate logo ci Illustrator. Dinañ xool ay méthodes yu bëri, am na ay méthodes yu bëri, mais ñun méthode bi ñuy gis mooy méthode bi nga xam ne dañuy utiliser outil ellipse bi ba pare après jaarale ko ci outil concepteur de forme bi ndax ñu mën a defar logo bi. Di ngeen gis ni que maanaam ay cercle la ñuy débuter, waaye di ngeen gis au final nañ am logo bi. Ñu dem ci logiciel bi. Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi ci Illustrator. Léegi nag dinañ xool nu ñuy tàmbalee pour defar suñu logo. Bu ñuy tàmbalee dañuy def créer fichier bu bees, dañuy dem ci fichier nouveau. Bu ñu bësee nouveau, ñu créer n'importe quel format. Ñu dem fichier, ñu dem importer, ñu jël logo bi nga xam ne ñun téléchargé nañ ko ba pare, dugal ko suñu biir dossier ci biir ordinateur bi. Buñ ko importer ba noppi, ñu placer ko ci plan de travail bi. Léegi buñ ko placer ci plan de travail bi ba noppi, boo seetloo suñu fenêtre calque bi am nañ calque 1, waaye dañ ko war a verrouiller. Léegi calque 1 bi buñ ko verrouiller ba noppi, li ñuy njëkk a def mooy maanaam dañuy créer beneen calque bu bees. Bu ñu defee loolu ba pare, après dañuy utiliser outil ellipse bi pour mën a tracer ay cercle. Bu ñu paree ci loolu, ñu utiliser outil concepteur de forme bi pour dessiner logo bi ci boppam. Léegi mooy ni ma leen ko waxee woon, li ñuy njëkk a def fi mu toll nii mooy dañuy jéem a ubbi calque yi. Calque yi nag boo leen ko gisul, da ngeen di dem ci fenêtre calque wala ngeen dem ci raccourci bi fee calque. Boo ko gisee nga ubbi ko, boo ko ubbee nga verrouiller ko. Ni nga koy verrouiller nag yomb na. Boo xoolee ci calque bi ci wetu bët bi, gis nga am na foofu noonu benn carnat. Boo ko verrouiller ba pare nga bës nouveau calque. Boo créer nouveau calque mooy calque bu xonq bi nekk noonu ci kaw. Léegi nañ mën a def ay tracé te duñu déplacer suñu logo bi, ndax logo bi fi mu toll nii dañ ko verrouiller. Léegi mën nañ tàmbale, dañuy sélectionner outil ellipse. Outil ellipse bi nag raccourci bi L la. Boo seetloo bu ñu jëlee outil ellipse bi, dañuy jël fond bi def ko sans couleur, dañuy génne couleur bi, contour yi ñu def ko en magenta pour mu feeñ. Magenta mooy lu mel ni rose noonu. Buñ ko defee ba noppi, ñu tracé suñuy premier forme bi, mooy forme bi ngay gis nii. Ñu réajuster ko ba am forme maanaam logo bi ni mu mel. Gis nga ñu koy réajuster ba am forme logo bi. Voilà, gis nga bu ñu amee forme logo bi nag mooy baax na. Léegi bu ñu paree ci loolu, dañuy jàll ci forme bi ci topp, mooy maanaam genre jaune boobu noonu ngay gis, moom la ñuy def. Dañ ciy def benn genre ovale, benn forme bu ovale boo xam ne da koy épouser, adapté ko. Da ngeen di fexe nag affaire bi toog maanaam ci forme bi fi mu yem. Léegi dañuy reprendre maanaam gis nga logo bi, xam nga boo seetloo forme ovale la, dañ koy reprendre moom itam mu topp forme logo bi. Gis nga boo seetloo ovale la moom itam, da nga koy réajuster ba mu toog tam ci logo bi. Voilà, gis nga lii baax na. Léegi bu ñu paree ci lii, dañuy def yeneen ellipse, waaye ellipse yooyu ñuy dem mooy ellipse yi ngeen di gis ci suuf nii. Boo xoolee bu baax, gis nga ci suuf ellipse la, mais ellipse bi boo seetloo dañ ko incliné, dafa subir benn rotation. Gis nga rotation la subir, boo seetloo dafa am rotation. Léegi rotation bi nag boo ko defee moo lay permettre nga am même forme bi que dessin bi. Léegi nag loolu nag recherche la, yéenay xool di dëngal affaire bi, di ko jubbanti, di ko dëngal, di ko jubbanti ba am même forme bi. Gis nga léegi am nañ forme bi. Léegi bu ñu amee forme bi, boo leen seetloo beneen forme bi nekk ci droite bi, Maanaam même forme bi la, mais à l'opposé, miroiram la. Boo seetloo dañ koy dupliquer, dañuy bës alt, cliquer, glisser, ñu def ko miroir. Léegi buñ ko bëggee def miroir, boo leen seetloo dafa am benn outil bu tudd outil miroir. Gis nga outil bi moo nekk noonu, dañ ciy double cliquer. Boo ci double cliquer nga cocher vertical, bës OK pour nga am miroiru forme bi ñu am, bi ñu njëkk a am. Léegi bu ko defee nañ ko mën a placer. Boo seetloo tamit cercle bi ci topp itam noonu la, dañuy tracer bu njëkk bi, après def miroir pour beneen bi. Gis nga boo leen seetloo forme yi lañ nekk di def. Boo seetloo du niroog logo bi li mu mel, da leen di nax, waaye bu ñu paree ci concepteur de forme di ngeen gis ne dina mel ni logo bi. Voilà, gis ngeen boo seetloo ñun def nañ léegi forme yëpp. Léegi dañuy def nopp yi. Nopp yi nag gis nga dañuy cliquer foofu, wàcc ci suuf. Boo seetloo yeneen outils yi ñu utiliser yëpp, benn outil lañ utiliser, mooy outil ellipse bi. Ak bi ñu demee ba mënatuñ koo utiliser, mooy maanaam ci nopp yi ñu utiliser plume bi. Léegi bu ñu paree dessiner forme yi ba noppi, dañuy jàll ci mooy outil bi ñu doon wax. Balaa ñuy jàll dañuy njëkk a copier sax, copier ci premier calque bi, verrouiller ko, créer calque bu bees, coller ko, parce que lii moo lay permettre boo juumee nga mën a jëlaat élément bi nekk ci suuf. Léegi dañuy sélectionner élément yépp, utiliser outil concepteur de forme bi. Léegi dañ koy utiliser pour supprimer ay parties yi nga xam ne bokkuñu ci logo initial bi. Boo xoolee di nga xam ni lii bokkul ci logo bu njëkk bi. Maanaam bu ñu xoolee li nga xam ne partie yi nga xam ne dafay déborder, mën nañ dañ koy génne. Dañuy bës alt, ñu cliquer ci partie yi nga xam ne bëgguñu mu bokk ci logo bi, maanaam bokkul ci logo bi ca njalbeen ga. Noonu lañ koy defee. Dañuy fay deuxième calque bi biñ dupliquer, ñu bës alt, supprimer. Da ngay bës alt nga glisser ci partie bi nga bëgg a supprimer wala nga cliquer ci. Da ngeen di moytu nag, parce que boo leen glisser trop mën na supprimer benn partie boo xam ne dafa bokk ci kii bi.
Voilà, léegi bi ñu amee forme bi, lan lañ war a def? Bu ñu amee forme bi léegi, li ñuy def mooy maanaam dañuy sélectionner éléments yi yëpp, ñu préciser maanaam forme yi ñu soxla ak outil concepteur de forme bi. Boo seetloo, dañuy créer forme bi nekk ci digg bi, dañ ciy cliquer, cliquer bi ci bu jaune bi, cliquer ci noir bi. Léegi bu ñu paree loolu, dañuy copier, ñu colorer forme bi, dañ koy déplacer. Bu ñu ko déplacer, ñu sélectionner noir bi, ñu jël bi ci topp jaune bi, ko sélectionner, dañ ciy cliquer ci mooy ci deuxième bi, deuxième contour bu rose bi, ñu sélectionner jaune bi ak outil pipette bi. Bu ñu paree, ñu jël mooy kii bi, chauve-souris bi, ñu sélectionner noir bi. Voilà, mi ngi nii, pare nañ. Gis nga, boo seetloo la ñu amoon ca njëlbéen ga ak la ñu am léegi wute na. Delloo nañ ci couleur yi, delloo nañ ci forme yi ñu soxla, lépp daal. Boo seetloo ci concepteur de forme bi, les concepteurs de forme bi, li ngeen ci war a jàpp mooy que ni maanaam mën nga tàmbalee ci loo xam ne niroowul ak logo bi, waaye au final ci logo bi ngay mujjee. Waaw, boo seetloo, gis nga fii dañuy am perte, mais fee du ñu am perte parce que fee vectoriel la, ñun ñoo ko tracé. Loolu moo tax il faut ngeen di retracer seen logo bi. Benn technique la, am na yeneen technique, xam naa nañ ko gis. Bu leen fàttee abonné, bës loxo bu bleu bi du moins. Bu leen fàtte itam jàppale chaîne bi mu développé lu bëre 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 bëre. Maa ngi leen di siyaar, ñu def noonu ba beneen yoon.